Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Kóllëre googu doxoon na diggante Sëñ Cerno Birahim ak Cheikh Ahmadou Bamba, ndax bi muy dem ci bi ko tubaab yi jàpp, te ba fi mu toll nii tubaab yi waxaguñ ne nangam la jote ak ñun, bañ jàpp ko ci biiru njabootam, tàggale ko njaboot gi, lakk ay këram, gental ay sancam, ba léegi waxaguñ la jote ak moom. Waaye ba muy dem tànn na aw nit, kenn ku ci nekk mu am lum la dénk, te fekk loola la ko jiitu mooy kóllëre goo xam ne moom ma ngi koy sàmm, ñoom it ñu di ko sàmm. Waaye bokk na ca lam joxe daara ji, jooj alxuraan ji, jooj xam-xam ji, jooj yare gi, ak lu way xewle su ko waxee ka fa gën a jege mu dem taxaw fa taxawaay bu mel ne man maa fa taxaw. Loola it ba mu defee 7 at ak ku si lëf ba dellu si, am na ca ñu wane misaalum kóllëre. Dana fi mas a jóge, yonent bee ko wax te ay waxam du dañ mukk, wa ma yantiqu anil hawa. Waaye ñoom lañ façon nit mooy kenn ku ci nekk kóllëre ga moom day dëgëre ci moom, waaye dara du yàqu ci moom. Bi mu dellusee ci réew mi, am na ñoo xam ne romb na seen dëkk ba mu leen toogloo woon. Sëñ Abdourahman Lo bokk na ci, romb na ko fii mu ko dëloon, soriw dara, dem fekki maam sa Anta Daru Salaam. Waaye ngan nga la muy yàgg-yàgg ci Daru Salaam ak li muy neex neex, ba ñu ko waxee sëñ Abdourahman Lo ak maam Thierno ak sëñ Mbàkke bu sa ñoom, kenn ku nekk dane man kat fa ma toogloo woon lay toog ba bam may wowal boppam. Loola it bind bu rëy ngi foofu boo xam ne dégg nañ ngan nga lu nekk def nañ ko ci ay xéewal, buuru seen bët. Waaye la buur seen bët mooy ka waxoon ak ñun waxaatagut ak ñun, ka waxoon ak ñun waxaatagut ak ñun dara. Kon dañuy toogaat rek bam ne ñëw leen wala maa ngi ñëw fi yéen. Loolu it la ko tàmbalee ci bu yàgg ba ci jamono yooyu ñu ngi ko doon sàmm. Waaye bi ñuy doxaat ba mu yàggit, ñu bari ci ñoom jóge fi. Maam Thierno bokk na ci ñi fi mujj a jóge, mook suñu Mbàkke Buso ak Sëñ Abdourahmane ñoom. Waaye bis bi nga xam ne moom la ñuy daje tey fa Daaru Muxti, di ko daje ci kanam tuuti ak jeneen rakki Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Masamba Mbakke, bis bi ñu doon màggal moom it li ko indi ci bis bi kóllëre la, ndax beneen bis lañ jàppoon ci weer wi di ca fàttaliku maam Cerno. Waaye kóllëre gu ñu doon sàmm seen diggante ak Sëriñ Tuubaa it moo tax bi Sëriñ Fallu Mbakke ñëwee ne leen bis boobee da ngeen koy bàyyi, ma jàppal leen bis boo xam ne bis bu fi yàgg la, dara luy sax ci kaw suuf amut, waaye mën naa am fàttaliku goo xam ne saa bu ñëwatee ngeen fàttaliku ca ne kóllëre nit daf ko war a sàmm digganteem ak Yàlla, waaye daf ko war a sàmm digganteem ak moroomi jaamam yi. Bis mu ñëw ne leen dem leen, bu bisub nisfu Saabaan ñëwee, 15 fan ci weeru baraxlu, ngeen di ca wooteel maam Cerno. Ñu ne ah, mu ne bis boobu bi sëñ bu mag bi dénkee maam Cerno li mu ko dénk ba dem ba dellu si, ca lañ njëkk a gisante waat. Sëñ bi ne ko jërëjëf ci kóllëre gi nga sàmm ci ndénkaan li. Mu ne ko yewet jërëjëf ci kóolute ak kóllëre gi nga am ba dénk ma ca la nga ma ca dénk, mbaa mel na nga ko bëggee woon. Mu ne ko tubarkalla. Am na ñu ciy wax sax banaan sëñ bu mag bi nee na ko ndax su ma dem soo demoon ma dikk ma toog man dana mel nii wala déet. Loolu la muy tegtal rek mooy kenn ci ñoom ñaar, kenn ku ne ci ñoom ñaar sant na moroomam. Moo ne noonu la ko defee it ak sëñ Mbàkke Buso ak mag ñëpp ñi nga xam ne ba muy dem bàyyi na leen fi, ñëw fekkaat leen fi. Am na ci ñoo xam ne it kóllëre tax na Sëñ bu mag bi ne bañ faatoo nañ leen denc ci suuf soosee ñu doon liggéeyal Yàlla te doon fa sàmmante Yàlla kóllëreem ko. Sëñ Masamba Diop Sam ci la bokk. Am na ñoo xam ne it bi ñu ñëwee fekk ko njaareem lañ faatu, mu ne dëgg dëgg nag suufu njaareem si wëllërelante na ak moom kóllëre goo xam ne duma ko ko xañ, naa ko jox mu di ko wettiliku. Kon bis la boo xam ne moom itam ni ñu koy waxee ci màggal yu bari, bu dee ak màggal la goo xam ne dañ ciy sédd àdduna cër, waris na caa nafaraat li waraloon bis bi bañ di leen ko jox ñu di ko màggal, mooy xam ne kóllëre daa war di yeesaat saa su nekk diggante nit ak boroomam, waaye diggante nit ak moroomam jaamam, rawatina nag ñaar ñu toll noonu ak lañ dénkante woon. Ndax sëñ bi sëñ Fallu nee na amul lu dul taalibe yi, taalibe yi amuñ lu dul sëriñ bi, Yàlla jaam ñi la am, jaam ñi amuñu ko dul Yàlla. Ku sëriñ bi fab taalibe yi nag teg ko ci sa loxo, am lum la ca féetale, jël leneen féetale ko keneen, kenn ku ci nekk cër bam la bala sëriñ bi jox, kóllëre gu wóor lañ ko dund ba ñenn ñi gannaaw sëriñ bi lañ fi jóge, waaye kóllëre gi daggut. Ku ci mel ne sëñ Masamba bokkoon na ci ñi gën a fës ci bi ñuy tabax Jumaay Tuubaa jamono sëñ Modou Moustapha ñi ko jiite woon, waaye sëñ Mbàkke Buso noona, waaye Cheikh Issa Diène noona, kenn ku ci nekk fa ko sëriñ bi tegoon ak nam ko joxoñe rek foofu la tegoon tànkam. Kon njàng mu rëy ngi foofu moo xam ne lii xew ci jamono ji mën naa bañ a fàbbi nit ñi, rawatina bis yu mel nii bu dikkee ñu tasaare ko, nafaraat ko, xam ne ni ko daaru di jàngalee rek. Sëñ Abdou Rahman ma toogoon fam toog, ñu ne ko sëriñ baa ngi Daru Salaam, xéewal yi nii la mel, naa la mel, buuram bëtam buurut lu dul sëriñ bi, dara buutul buurul bëtam lu dul sëriñ bi. Mënoon na ne ginnaaw sëriñ bi jege def te namm naa ko, gëj naa ko gis, kenn du ma fa jiitu, waaye dana sëriñ bi waxuma woon lool. Ñiy jàngale ko daaru nag noonu lañu koy jàngale, dañu ne la sooy dugg, sooy topp ab tabla mu dala wan ab dëkk, ba yàgg nga dugg ci dëkk gisaatoo tabla booba, gisaatoo turu dëkk ba, xamal ne moo yoon wi nga jaaroon rek. Taalibe yi daal kenn rek mooy seen royukaay, muy Cheikh Ahmadou Bamba, ndax moom képp la tubaab yi jàppoon, moom dong lañ tasoon këram, moom képp lañ embarqué yóbbu ko, xamutoon fu mu jëm, xamut lu mu def it bañ di ko jàpp. Ba muy dellusiwaat nag di siñeel yëngutu yu bari yi ak mbooloo yu bari yi, na ñëpp jàpp ci lim bindoon te fasanteeg moom kóllëre googee ñooñee fasante woon ak moom, ba tax bis dikk tax mbooloo di jóge fu nekk di leen wuy ji, te boo demee doo ko gis, doo ko dégg, waaye njiiteefub suñu borom moo dul ndax saay mukk. Kon li lu coow bari bari, ab murit moom na delluwaat rek ci mbindum Sëriñ Tuubaa, dara gënu ko wóor. Sëriñ Tuubaa nag bind na mbind yu bari, waaye dañ cey jël yetti ñetti ñetti fànn rek, du doon lu ñuy tasaare di ko détaillé, waaye bind na wax digganteem ak subhaanahu wa taala, dugalaale yonent bi ci biir sallallahu alayhi wa sallam, waaye wax na digganteem ak ñi topp ci ginnaawam, kenn ku ci nekk fi muy teg tànkam fa cay gën. Sëriñ bi bind na ko ci ay téere yoo xam ne moo ko digoon murid yi, na leen daa leen bindal téere yoo xam ne da ngeen koy jàng, te ku ko mokkal te jëfe ko kenn duutu la raw ci xam-xam, kenn duutu la raw ci pas-pas. Waaye am na yeneen yoo xam ne moo ko bind moom digganteem ak Yàlla képp, dugalu sax yonent bi ci biir sallallahu alayhi wa sallam, ndax Yàlla may na ma moom moog Yàlla képp la, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it nii laa koy toppe, moo ko yonent bi la. Waaye wax na ak ñun nag, jafe-jafe bi ñu am nag mooy li sëñ bi wax ak ñun nanguwuñ koo jàng, te moo ne woon bu benn murid def lu mu amut ndigal, laa tafaalu shay'an bi gayri idni fal idnu shartun fi qabuli sha'ni.
Waaye ñoo tànnal suñu bopp léegi. Tànnal sa bopp nag luy lii ak fii fii mën na caa am aw yoon. Tàmbalee ci sëriñ bi yam ci képp, boo ko déggee mooy yam ci tàmbalee ci lim doon bind tey wax ak ñun. Suñu ko mokkalee te jëfe ko ba làgg ca, soo ko dugg, soo ko tàmbalee dugg nag ci diggante yonent bi moom. Yonent bi muy wax mooy kan? Ndax ci biir wax gi muy wax ak ñun da ciy tuddal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye suñ demee ba àgg foofu it ba miin ca lu bari, roy ko ca lu bari, soog a tàmbalee xool nag digganteem ak may yi ko suñu borom may. Xanaa may yi ko suñu borom may su boobaa danañ ko soxla ñun. Xanaa duñ ko nett leen te kese rek bàyyi noona, xanaa danañ ko jéem a wuti am ko. Yàlla na nu Yàlla maraleeg boppam te féewaluñu seytaane ba faw, te dimbalañu ba ñu teg suñ tànk ba faw it ci sàmm kóllëre gu dox suñu diggante ak suñu boroom ak kóllëre gu dox suñu diggante ak suñuy moroomi jaam. Yaxfirullahu lana wala. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.